Demain arrive. Que Dieu vous protège.
Aïcha, amiin ya rabbi. Donc Cheikh Tidiane, damay sauter étape, dinaa ñëw ak yow ci Kayra, mais balaa boobu damay ñëw ak yow ci Mansour Faye mi nga xamante ni fi ñu tollu tembe daal dina def benn annonce, nee na dañ ko daal di teree génn réew mi, te moom nag da doon dem France, waaye it da doon bëgg a dem aji ji, donc daal dinañ ko arrêté, demul. Nee na nag fi ñu tollu tembe nag moom day gën a jug taxaw, day gën a dëggal boppam, lépp lu gouvernement bi laaj rek moom dina taxaw temb pour jëflante ak moom, ndax jàpp nañ ne lii nga xamante ni moom lañ ko daal di interdit, dañ ko daal di def injustement.
Cheikh bu aan, kontaan nañ. Macha Allah, ci yow lay débuté. Kontaan nañ bu baax a baax, fa tabaarakallaahu, comme ni ko père waxee. Wax dëgg Yàlla, bi nga yëkkatee kàddu, xol yëpp am na lu mu yëg. Ba commentaire yi tey maa ngi gis ku ne di wax lu ne, di la ñaanal lu ne. Macha Allah, ñëpp a yàkkamte woon nga yëkkati kàddu, te bi nga ko yëkkatee kenn rëcciw ko. Amaana dégg nañ ci loo xam ne sax kawe na suñ njort. Di la wax ne sa turandoo, man mi damay daanal sama téléphone, ay wayam mu ngi ci, man mi damay daanal sama goro Ousmane Thiaw, ñu koy woowee Joola, moo sa turandoo bañ dalee ànd ay at la. Mooy sa pap Ousmane Thiaw, gis nga. Très bien, moo sama soxna ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Mooy taawu kër ga.
Kon ci kër ga nga bokk.
Maa la wax loolu, ci kër gi laa bokk, si moom laa xamee Cheikh bu moo tax daf may daanal sama téléphone ay macha Allah mu ngi ci. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax, fa tabaarakallaa, jërëjëf. Waaw, soxna Ndeye Astou.
Oui, Cheikh Tidiane.
Nga ne Mansour, nu mu tuddati sax?
Mansour Faye.
Noonu la tudd?
Waaw.
Ok, moom lu mu représenté ci réew mi?
Moom mooy maire bu Saint-Louis.
Ok, Mansour Faye. Écrivain bu bees bi. Mooy kii faral di def ay post rek, gis nga temps yi moom post rek lay def, écrivain bu bees la. Waaw, nee na dafa ndeysaan da doon informer opinion nationale bi ne.
Ak international bi.
Ak international, yemul ci national, tey international da ko cee boole. Ne daa waroon a dem ndeysaan def petit, waaye petit pèlerinage, kon pèlerinage sax ci petit. Nga xam ne kii xamul àdduna. Mansour Faye muy woowee maanaam dem si Kaaba bi, dem ziyaare yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu woowee ko, mu ñàkkal ko solo, woote ko petit pèlerinage, petit. Ah, xam nga Cheikh bu àndu nangu lii. Petit pèlerinage. Loolu war na ko woowee dem ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li mooy réer, kii dafa réer maaxallaa. Xam nga loo xam ne, xam nga tey jii la mu doon jéem a def nii tàmm ko, soxna Ndeye Astou.
Maanaam?
Nekkul lu mu tàmm, dem Màkka ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tàmm ko. Fañ nekkoon ñoom ñu daan am alal, taluñu loolu, taluñu jaamu Yàlla, xamuñu kuy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kii boo ko laajoon lenn ci yonent bi mën la ko wax, parce que jamono jooj lan lañ taloon? Alal.
D'accord.
Alal lañ taloon, jël di noos, tal pouvoir, di opprimer population sénégalaise bi. Maa la wax loolu, ay seen président de la République moom moo fi waxoon salaatul ala fatiha, président Macky Sall. Ñoom loolu lañ xam, dara ci diine xamuñu ko, amul lenn luñ xam ci diine. Mansour Faye fa mu bëggoon a dem, bu fekkoon xamoon na dara ci diine bay dem di ziyaare yonent bi, dina ko woowee petit pèlerinage. Dem seeti yonent bi, nga naan maa ngi koy seeti seeti gu ndaw.
Dama bëggoon a génn bu ndaw rek.
Loolu la wax ak Seeti gu ndaw. Kii moo ñàkk solo, kii moo waye di, kii moo xamul àdduna. Xamoon nga ne boo demee aéroport doo jàll ku baax. Fond Covid 19, 1000 milliards. Loo ci laal day leer balaa nga génn réew mi. Waaye ca jama, soxna Ndaas, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, jama.
Ca jama, hectare ya. Hectare ya moom ak sëram. Ba moom mu génn ne moom moo may sëram.
Waaw.
Nga def ne point boobu du leer balaa nga génn réew mi. Lan moo la wóor ne gis nga demul woon, attention Mansour, ah. Mansour demul woon Màkk, da doon dawi.
Demul woon Màkk.
Da gëj naa dem Màkk. Kii daa xam Màkk fu mu féete.
Ah, nee na foofu la bëggoon dem.
Kii daa xam fu Màkk féete. Kii daa xam dara ci jaamu Yàlla. Ñoom leneen lan xamoon, jaay doole, jël alal ak jaay doole lan xamoon. Da gis nga da doon teg xel, ah soxna si. Da doon teg xel. Kii narul woon a dem ziyaare ji yonent bi. Xam nga fan la naroon dem?
Fu mu naroon?
Ziyaare ji Macky.
Kan?
Macky ak sëram la naroon a demee. Maroc la naroon a dem, ñu ne ko déet ku baax, gëj ngaa passé fii.
Moom de France la annoncé.
Ba day sóob, demul woon fenn. Da doon teg xel, kii demul fenn. Kii li mu doon def mooy lu dul jéem a rëcc, soxna Ndeye Astou, parce que xam na ne jamono ji dossier yaa ngi leer ndànk par ndànk. Am na ay collaborateurs yoo xam ne jàpp nañ leen jamono ji. Moom génne na di def littérature, littérature bi doyatul, te xam na ne gars yi buñ paree ci ñii dañuy dem ci moom ne ko ku baax, mu ne ma naam, ñu ne ko ah, 1000 milliards yi faa mu leer. Fonds Covid 19, ah, alalu askan wi la woon de. Askan wi ñoo génne woon seen alal teg ci table yi, contribué wu.
D'accord.
Ñu tudd la ci liñ la tudd, faa nga leeral ko. Waaye hectare ya ngeen am foofu ca jama, population boo xam ne ña fa dëkk amuñu suuf, amuñu benn parcelle. Yéen dëkku leen fa, ngeen mën a am hectare yu ni toll. Noo ko baax, faa mu leer ah.
Mais lu tax ñoom bañ wàccee rek lañ leen di nemmeeku ñuy dem ay Màkka? Gis nañ le président Macky Sall, ñoom ñëpp bañ wàccee daal lañ leen di gis ñuy doog a dem Màkka.
Bañ fiy nekk, nee naa la, bañ fiy nekk, ba ñu yore pouvoir.
Est-ce que dañuy dem tamit ngir ñaan ci Kaaba gi?
Non, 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 du loolu de. Ñenn ci ñoom dañoo bëgg nun génnee daw. Xam nga tey jii Sénégal naturellement dafa yërëmtalu quoi, te tamit dafa nekk nit ku, n'est-ce pas, ku compréhensif. Tey jii boo ne damay ziyaar ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ naan ah ndeysaan, bërëb bu sell bu la jëm, lu mu mënti def nañ ko bàyyi mu dem. Fa la ñuy jéem a jaar nag si émotion pour mën a génn réew mi dem feneen ak feneen. Dañuy sóob. Démb sa copain As Barxam am na lu mu wax de. Sa As Barxam nee na am na ñenn ñoo xam ne kilifa yoo xam ne léegi ñu commencé génn réew mi, jël suuf si, commencé génn réew mi. Moo tax tey bu ma gisee lu ni mel, damay gëm ne ku doon jéem a génn réew mi, ñu ne ko déet, gëj ngaa génn. Léegi beneen yoon du jaar aéroport, si suuf gi lay jaar. Xam nga tante na aéroport, ñu ne ko déet, gëj ngaa dem. Si suuf gi la nar a jaar pour génn réew mi. Mansour Faye, réew mi doo ko génne. Li nga war a leeral di nga ko leeral. Dafa tiit. J'ai peur. Yéen a ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Bi muy wax j'ai peur, bi muy bind j'ai peur. Ma ne ku baax lan nga peur pour mon pays? Day sóob. Dafa tiit parce que moom ci boppam moo tiit, tiital boppam. Parce que xam na ne dafa war wuy ji yoon. Kii mënta fexe ba warta wuy ji yoon. Léegi gën na ci am confirmation. Mooy lan? Bi mu demee aéroport, gis liste ba, ñu boole ko ci, ne ko yow ku baax, gëj ngaa génne territoire bi. Léegi ci liste bi la bokk. Mu nekk loo xam ne mënuñ ci dara lu dul dafa am enquête yoo xam ne gars yi ñu ngi ciy liggéey te dañ koo war a woo te dinañ ko woo. Amaana jamono ji dafa jotagul rek, parce que kaawu ñoom Farbax, ñeneen ak ñeneen, jàppoon nañ ne ñoo gënoon a urgent. Léegi moom dañoo war a ñëw ci kawam nag. Li ñu war a ñëw ci kawam moo tax muy jéem a tekkal di génn ba pare di jéem a jaxal Sénégalais. Si weeru koor yi mu siy jéem a jaay yëfi saytaane, naan dem naa aéroport ñu téema, naan day wax opinion nationale, internationale. Opinion internationale, kan moo koy lijjanti? Kii au niveau international kenn xamu ko, au niveau national ñetti nit a ko xam. Te man si la ak père mi ko xam nii, mën naa am sax taraa xam ko mu jeex, kenn xamu ko. Kii au niveau national ñi ko xam bariwul. Loo tax temps yi muy profité di bind pour nit ñi di ko bàyyi xel, yaakaar ne ku mel ni Mansour Faye existe na fii ci Sénégal. Yow looy tiit? Yow defoo nit moom, boo deful dara da ngay jàpp sa njàmbur rek, dem toog def li nga war a def. Mais moom dafa amatul liggéey. Maa ngi ko doon gis muy Ndar, mu téye jeunesse bi di wax ak ñoom. Waaw, di wax, waaw kay, très bien, di wax, di jël gàcce gi di ko teg, n'est-ce pas, di wax ne lii situation fi mu toll nii, régime bi ñoo ko fi indi ak yooyu. Di leen xasati comme d'habitude, jàkkaarloo jeunesse boo xam ne mënoo ci ñoom dara. Jeunesse bi dañ laa jéppi. Mansour Faye, gëmal Yàlla, nga toog nag préparer répondre de tes actes, parce que ba nga koy def neexoon na. Te aussi attention, soxna Ndaasu. Campagne élection kii bi passé, législative biñ attaqué, n'est-ce pas, caravane Pastef. Ba fàttali ko bu baax, biñ ko attaqué, doon nañ ko si tudd aussi. En tant que maire, n'est-ce pas, de Saint-Louis, doon nañ ko si tudd parce que moom ak ñoom Bougane nee na ñoo àndoon. Attention, association de malfaiteurs complice lañ day dugg. Dossier yi ñu koy toppee moo bari, loolu mënul fexe ba génn ci. Mansour Faye moo la gën a xam lu mu war a leeral ak lu mu warta leeral. Li tax muy profité ba génn, dañu waroon a vérifier aéroport ndax àndul woon ak doomam ji. Doomam ji am ferme boo xam ne kenn waru koo, kenn warul xam fu mu jëlee ferme bi ci pays bu normal.
Borom 25 millions yi.
Ba pare yor ay millions yu ni mel di dox ak moom ci tali bi. Kooku war nañoo càmbar ay mbiram. Moo tax buy génne, vérifier leen ndax du ànd ak doomam, c'est très important.
Wala doom ji jiitu ko sax.
Wala est-ce que doomam ji génnul te yëguñu ko? Wala mu dugal ko saak, mën nañu ne, parce que doom jooju ni ma ko gisee ku ndaw la. Kooku est-ce que dugal ko sax si saak bi? Buy génn réew mi nan vérifier. Waaye balaa may wax ci loolu, mooy li ngay comprendre mooy réew mu normal, réew mu normal, réew mu sérieux ba mel ni Sénégal, doomam jooj war naa am ferme bu ni mel ci réew mu normal, manta ne. Mais aussi millions yi ni mel war na koo yor di doxantax moom si réew mu normal, nga xam ne lii manta ne. Waaye suuf si xam ne moom lañ octroyé, moom lañ leen octroyé, moom ak sëram, ay hectares et hectares, loolu réew mu normal war naa mën a ne, war a warta mën a ne. Waaye fonds Covid 19 bi nga xam ne 1000 milliards yoo xam ne sénégalais ñoo ko dajale, ñun ñoo ko moom, ñu war koo leeral te ñu ne laale nga ci, nga bëgg a génn réew mi naan dama doon dem Màkka ak yooyu noonu, ba koy wooyee petit pèlerinage, parce que ñàkk koo xam moo tax mu wax loolu. Mansour Faye, réew mi da nga fay toog ku baax, ñu càmbar sa dossier, nga dem wuy ji yoon, répondre de tes actes. Suñ la waree tëj, dañ lay tëj, mënoo fexe ba duñ la tëj. Bu fekkee nag si Macky Sall nga bëggoon a dem ñaan wallu, kooku talu la, kooku la gën a tiit fi mu ne nii. Macky Sall jamono jii moo la gën a tiit ku baax ki. Moom dafa tiita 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 tiit ba ndogootul, dégg naa dootul ndogootul léegi. Macky dégg naa ndogootul, woor continuer la Macky Sall
bu dee mi ngi woor sax kon nañ sant.
Ndogootul, day xiifal rek. Ndax lan? Gis nga keroog am na benn image, am na benn vidéo muy naan jus. Est-ce que gis ngeen vidéo bi? Muy naan jus bi, jus bi muy naan mel ni ku ci bëggul dara. As guux la def, dafa guux rek, xalaat haute cour de justice rek, tegaat kaas bi.
Fi mu ne Macky Sall mi muy jéem a ñaan wallu moo gën a tiit ñëpp ñëpp ñëpp, parce que Macky xam ne ne dañ koy atte fii nii ci Sénégal ci haute cour de justice. Léegi moom mii di, n'est-ce pas, Mansour Faye bëgg a dem ñaan wàllu Macky Sall, alors que ngay ñaan wàllu moo la gën a tiit. Yow ñëwal nga toog jàkkaarloo ak yoon, xam ne yoon dina def liggéeyam. Jar saytaane gi nag dem naa aéroport ak yooyu, gis nga gars yi dañuy lire rek avancé. Lim bind nii dañ koy lire avancé.
Am na ñu ko dul gis.
Am na ñoo xam sax duñ ko gis, wala buñ ko gisee duñ ci commenté. Man sax neewoon naa la sondage bul ma poser di question bu laal Mansour Faye, mais comme lii dafa dem aéroport am lu mu ci am kàddu yi mu yëkkati, moo tax amul problème, mën naa ci leeral. Mais bu dul loolu, bind gi muy bind maa ko bàyyee wax. Man Mansour Faye man maa pare ci ay mbiram.
Mais ñun journalistes yi si il faut Mansour xalaat ñu, parce que dañuy obligé lire texte bi yëpp.
Billaay waaw.
Te loolu day jël temps.
Non, dafa metti.
Muy bindati ñoo la Waaw, muy def deux phrases, trois rek, comme ça ñun après dinañ ko mën a jàllale.
Da leen wax ak moom. Parce que am na moo tax sondage.
Oui.
Temps yi dafa am temps, waxoon naa la ko. Xam nga ku daan gis ay milliards, ngay xëy di gis ay milliards, mosoo xam ndax dinañ poste mosoo koo xam ne muy demee. Maanaam mosoo bind sax parce que taloo ko woon. Milliards yi nga daan contrôler di xool la ngay doxal. Tey ñu bloqué loolu lépp ba amatoo foo jëm, amatoo xëy, nga ne déedéet, bàyyi ma nekk un Victor Hugo, def l'expression des sentiments personnels, le lyrisme. Nga ne romantisme laay def léegi nii, bàyyi may toog di bind, man écrivain la léegi, Victor Hugo mooy sama royukaay, bàyyi may bind. Léegi bind gi ngay bind ku baax, yaa ngi gis boobu ba léegi yaa ngi bind avancé woo. Boobu ba léegi yaa ngi bind Sénégal yi di la gën a doyadiloo. Boobu ba léegi yaa ngi wax di gën di waaye di ku baax, te ngaa noppalu. Noppalul, am nga njaboot, si weeru koor lañ ne, ñun ni jàmm lañ tal. Sa nel bii demal nga toog jàpp sa ñaamur ku baax, mosoo am karaw, demal góorgóorlu ji nga toog jàpp sa self, xam ne di nga répondre si actes yi xam ne war nga cee répondre, te mënoo fexe ba yoon du def liggéeyam. Soxna Ndeye Astou moom na préparé boppam bu baax.
Aïcha, am na solo bu baax a baax. Tra laataa ma ñëw ci tonton Fall, Aïcha.
Ci kan la, Kayre wala ci?
Waaw, Kayre daañu ci ñëw, ci Mansour Faye.
Ci Mansour.
Ndax fi ñu toll tere nañ ko génn réew mi, def na poste di woo opinion personnelle beeg nationale beeg internationale bi yëpp pour ñu ñëw jàppale ko ci mbir bi, parce que jàpp na ni daal lii ñu def teguñu ko benn yoon ci yoon.
Waaw, Mansour de wax dëgg yàlla, barki démb rek waxoon naa ci moom, te yaakaar naa ne lii mu bëgg a def nii ci manipulation, ndax Mansour la gën a xam ni du génn réew mi. Mansour moo la gën a xam ni erreur bi ñu def ba Mame Mbaye Niang rëcc ñu dem Canada, xaw ma fu mu ne. Erreur bi ñu def ba waajooj dem France, nu mu tudd, borom ñaari soxna yi.
Doro Gueye.
Dora Gueye. Ba Dora Gueye dem Paris, heureusement sax Interpol moom interpellé na ko. Keneen ki yaa ma ko wax léegi.
Mamour Diallo.
Mamour Diallo. Voilà, Mamour Diallo. Mamour Diallo ak fitna yim ñu teg yëpp, fexe nañ ba Mamour rëcc. Génn na réew mi. Moo la gën a xam ni loolu du ñu xoole ba moom mii Mansour nga xam ne mooy l'homme 10 %. Borom 1000 milliards yi, ki yoroon Covid 19 doon ko gérer, ne moo ko bokk, du ci boole kenn, moo koy téyel boppam, di ko gérer boppam. Moo ak président Macky Sall. Ma jàpp ni Mansour mi nga xamante ne ay rapport épinglé na ko fii ci réew mi, rapport Cour des comptes ak yeneen rapport yoo xamante ne diggante 2019 ba 2024 la. Mansour moom nga xamante ne dafa.